Ok, cher internet, comme niñ koy waxee rek sànq ba léegi, yéen a ngi gis démb situation bi nga xamante ne am na fi nga xamante ne moom moo di si dëkk bi, rawatina fi nga xamante ne moom moo di Yaraax. Ñu gis ne dañoo taal benn bus 65, ñëpp di naan fu mu nekk nii ki nga xamante ne moom moo doon wax du ki nga xamante ne moom mooy chauffeur bu bus bi, moom policier la du policier. Mu ngi nii tey ñu jàkkaarloo ak moom, toog ak moom, nara séq ak moom li nga xamante ne moom moo di ay laaj li nga xamante ne moom moo xew démb foofu noonu si Yaraax. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay. Waaw, bon, maa ngi tudd Abdoulaye Diop, di conducteur ligne 65 AFTU Kounoune Colobane. Bon.
Léegi tey jii bu ñu bëggoon xam situation bi nga xamante ne dund nga ko démb ak affaire bi nan la demee réellement, lan nga ñu ci mën a expliquer pour population bi xam réellement?
Affaire bi moom, bon, c'est triste quoi, franchement c'est triste, ndax ñun mënuñu nekk ay Sénégalais dëkk si dëkk bi, di daan suñu doole, sàcc ñu, fenuñu, defuñu lu bon, dañu xëy taal suñu oto pour dem liggéeyi, pour lu ñu suturloo, pour lu ñu terale suñu njaboot. Mais nga xëy dem di liggéey, ay samba boy kar la taal sa oto ba ay doomu aadama ñàkk si seen bakkan. Dafa ñaaw quoi si image u Sénégal, dafa rafetul. Bon, mu nekk lu ñaaw, lu metti, loo xamante ni fu metti yam rek àgg na fa quoi.
D'accord. Léegi ñun li ñu bëgg a gën a xam moo di ñooñu nga xamante ne dañ see ñàkk seen bakkan, fan la leen fekk? Ndax da leen fekk ci oto bi wala fekku leen ci oto bi? Ndax ci biti la leen fekk? Ndax nit ñi ñu ngi naan nekkuñu woon ci oto bi, oto bi dañoo évacuer woon ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi woon ci biir.
Non, oto bi man sama chauffeur bi ma àndal moo jëkk a génn si oto bi. Moom bi gars yi sa lancé cocktail bi si biir oto bi, bi affaire bi explosé, sama chauffeur bi moom moo wéq verre bi, moom moo jëkk a génn. Mais moom bi mu génnee, moom nee na mi ngi xalaat ba xam man génn naa wala man génn ma.
Est-ce que nit ñi nekkoon ci biir oto bi ñu ngi woon ci oto bi?
Oto bi ñëpp a ngi si biir oto bi. Oto bi li muy tàkk yëpp, nit ñaa ngi si biir oto bi. Mais ku si nekk moment boobu noonu yaa ngi profité di xool foo jaar pour mën a génn. Xam nga, man après si la ma foncé nag, dama foncé tàkk-tàkk bi. Man pour génn quoi, man dama foncé génn. Bi ma génn nag, après si la avancé daan na oto bi ay 100 mètres, taxaw di xool oto bi nii muy tàkk. Maa ngi gis nit ñi nag quoi di profité di génn, di jaar si fenêtre yi. Mais man naka jekk man xam naa ne oto bi li muy tàkk yëpp am na ay rescapé si biir oto bi.
Lu tax jàppale woo leen?
Non, moment boobu oto bi ak flamme bi mu àndal. Kooku mënuma risqué, kooku du ma ko def. Du ma risqué moo ko di naan damay dugg si oto bi di jéem a évacuer ay nit. Ndax ñi loolu ñi ko def ñoom bi ñu sànnee cocktail bi si biir oto bi, am na ñaari copains yoo xam ne ñoom ñoo dajji porte derrière bi. Ñaari copains yi ñoo pincé porte derrière bi avant flamme bi di augmenter. Ñu dugg si biir oto bi, jël lan fay jël, jël ay téléphone, jël ay sac. Après bi flamme bi gën a am doole nag, ñoom danoo wàcc.
Kon mën nañ wax ne ay sàcc lan.
Ay sàcc lan kay, ay sàcc lan, ñii ay bandi lan ñii.
Danoo kagulu woon wala?
Ñii mënoo gis si ñoom benn image bu dul seen bët. Bët rek nga mën a xam ni ñii moom yaa ngi leen di gis, yaa ngi koy gis. Seen gémmiñ yi sax doo ko gis, mais bu ñu waxee da nga koy dégg. Ndax ñaari copains yi biñ taxawee si kanam oto bi lan, man affaire bi daf ma dikkee man comme benn genre film. Man Daf man ak moo ak loo foogul, loo bàyyiwul xel.
Da laa bett.
Man musuma woon a xalaat ni Sénégal, maanaam nitu, maanaam sénégalais am na sañ-sañu def lii quoi.
Waaw, mais yow comme gisoo seen i bët, gisoo seen dara, seen bët rek ngay gis, est-ce que ay sénégalais lan?
Ah, man de mënuma, mais en tout cas ay doomu aadama lan, ndax gars bi daf ma saaga ndey. Mu nga man ñaari copains yi bi ñu taxawee si kanam oto bi, ñoom ñaar ku si nekk yaa ngi téye nii, ku si nekk yaa ngi téye xel sa loxo. Mais gars yi ñoo ëpp sax Balla Gaye. Barki Serigne Saliou, ay ngan di nit yoo xamante ni njool si kaw, sol ay kangol, sol ay tëri kaki yi lan sol, sol ay gilet yu noir. Man affaire bi mel ni comme genre film, gars yi ni ñu encercler oto bi.
Daa mel ni nervi yi.
Waaw, man daal man mënu ma comprendre quoi, ndax man bi ñoom bi ñu taxawee si kanam nii sax maa ngi naan waa ñii lu ñuy def si kanam oto bi nii, ñii ñooy ñan? Mais ma jékki-jékki xool nii à droite, Gis copain bi taxaw nii yor affaire bi muy flammé quoi. Affaire baa ngi flammé, mi ngi ko téye nii si loxo, mi ngi flammé. Après nag sama xel ma commencé kii nag quoi, ma commencé mel ni koy trembler, mais taxul ma tamit man ma jóg pour riposter. Maa ngi toog rek si cousin bi. Après bi client bi waajee nag rek, sa la sa waay profité rek daal koy lancé nii sama tànk bi. Après moom moo def nii sama tànk bi quoi.
Parce que Gis nañ ne yaa ngi nii da nga lakk fépp, tànk yi ak loxo yi, même loxo bi nii dafa lakk. Maa ngi gis nii, maa ngi gis ne da nga am ay lakk-lakk fépp.
Waaw, mais man il fallait ma génn moom, man il fallait ma foncer tàkk-tàkk bi pour génn.
D'accord, léegi nag ñu gis ne sénégalais yëpp ñoom ñu ngi naan yow doo chauffeur, policier nga, yaa ngi servir fi nga xamante ne moo nekk fële ne le police su jëppal. Loolu yow noo ko dundee nii?
Non.
Ak yow li nga dund yëpp.
Man avant loolu, man dama am lu ma metti quoi. Si dafa am loo xam ne bu amee si dëkk, dafa am nu ñu si war a taxawee, maanaam ñi si des, ñi si ñàkk seen bakkan. Man loolu moo ma metti si affaire bi. Man sama bopp man garaawul quoi, matériel bi tàkk loolu amul problème, mais bakkan yi si des moo metti, moo metti. Man chauffeur laa. Man depuis bi ma bàyyee école ba léegi mosuma xam lu dul oto.
Kañ nga commencé dawal?
Man maa ngi am permis le 7 troisième mois 2003.
Loolu leer na.
Laa am permis, sama permis nii sama poche, mën naa la wan nga yow nga xool. Le 7 troisième mois 2003 laa am permis. Man sama permis renouvelé naa deux fois. Xam nga bi ma dalee dawal ak léegi ëpp na 20 ans. Xam nga kii moo nekk suñu président ligne. Ndaraw Mbay mii toog nii. Man fii laa ma sa xam, 65 laa xam. Sama patron am na 68 oto, daw naa fa. 64 am na fa oto, daw naa fa. 81 am na fa oto, daw naa fa. Mais fii laa mujjee 65. Papa mii di seen collègue moo nekkoon fii suñu régulateur. Moo ñu doon jox départ ñuy génn papa. Kon peut-être xëy na damaa nekk commandant si ginnaawam wala ma nekk commissaire si ginnaawam.
Loolu jaaxal.
Waaw, mais moom mii moo nekkoon suñu régulateur fii. Comme fii nii ligne 65, moom moo nekkoon suñu régulateur. Duñu jox départ. Kon ça veut dire que ni am na yenn wax yoo xamante ne bu ko nit ñi wax, loolu dañuy jéem a jaxase askan wi rek, di jéem a tuur nit ñi lëndëm. Mais lii non, dafa ñaaw, ñaaw na trop si image du Sénégal.
D'accord, ñaaw na trop ci image su Sénégal. Comme ni mu ko waxee, nekk na conducteur depuis kañ?
Le 7 troisième.
Depuis le 7 troisième mois 2020.
2003.
2003 boobu ba léegi moom mu ngi dawal li nga xamante ne moom moo di Tata. Ñu toog tamit ba léegi rek ak ki nga xamante ne moom mooy seen président fii nii. Président, nan nga dundee li nga xamante ne moom sa chauffeur mu nekk fi ak yéen, yàgg fi lool? Naka nga dundee li nga xamante ne moom moo ko arrivé Yaraax démb?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di noon dolli ñaan Yàlla jàmm si réew mi, ndax lii yëpp ñàkk jàmm moo ko waral. Bu jàmm amoon, defe naa ni jafe-jafe yi du am. Kon buur bi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla nañu dolli jàmm. Da di bu ñu leen boolee jiite, ñuy samay njaboot, ma bokk ak ñoom métier mi, ñu koy dund. Tey fi mu ne nii, moom mii Bawol Bawol la, man Waalo Waalo laa. Am na ay njàmbur njàmbur ak ñi dëkk Kajoor. Mais comme Yàlla dafa dogal mbir métier chauffeur bi ñu Yàlla boolee ñu nekk loo xam ne lii moom la ñuy dund. Tey ñun ñëpp ay mbokk lañu. Lépp lu xew lu ne rek, ku mu dal si yow rek, sa morom da koy yëg. Moo xam xew-xewu bànneex la wala safaan. Tey nag lii ñu dal nii dal ko moom mi, suñu yëfi bopp la. Moo waral fi mu ne nii suñu oto yaa ngi nii, gis nga ñoom ñëpp gaare. Ba ñu ñi si jotoon sax di xëy dañoo mujj obligé ñëw gaare. Xam nga xam ni mbir mi sunu kii, mais comme lu ma wax rek, li gën a metti si mbir mi dëgg la, matériel boo ko ñàkkee di nga xam ne fi mu ne nii tey lii nga daan suturloo dina metti. Mais li ci gën a metti mooy bakkan yi ci loru, ndax doomu aadama xëy na matériel mën nga ko am, nit a koy sàkku moo koy am, mais doomu aadama boo ñàkk bakkanam kooku mënatoo ko kii. Su ko defee man li may wax saa su ne mooy nun lii moom mooy sunu kii, sunu liggéey bi. Saa suñu xëyee si soxlay askan wi la ñuy dox. Soxlay askan wi nag mooy nun fu ñu nekk fu ne dañoo war a am sécurité bu doy. Te jamono ji toll na foo xam ne fii nun AFTU kese moo fi nekk Si ñuy dox si transport, ñoo xam ne ñoo man dimbali nit ñi ci li ñuy yëngu. Mais bu ñu demee ba nga xam ni tey Yàlla dogal na lii xew nii di xew, foo tourné ñu jàpp sa oto saccagé baa ñu taal ko ba mu jeex, xam nga, ba lii xew nii xew, dafay jar nag ñi nga xam ne ñii tey Yàlla ñoom la jox réew mi, ñu jéem a xoolaat mbir wi nu ñu koy mën a def ba saafaraw ba nit ñi mën a nekk ci jàmm. Ñoom la ko Yàlla dénk. Kon ñu ngi koy ñaan ñi nga xam ki nga xam ne kii premièrement mooy njiitum réew mi ak ñi muy àndal. Mais di ñaan aussi suñu président bi nga xam ne moom moo jiite AFTU, xam ne ay njabootam amuñu lenn lu muy lii ñu leen dénk ñu si liggéey, nga xam ni tey moom la ñu xam di dox ci mbirum ci wàllu askan wi ak seeni kii. Tey xam nga tey bare na si askan wi ñoo xam ne ñii lu tax mënuloo gaare oto yi nii. Am na ñoo xam ne ñii tey bu ñu xëyee balaa ñuy lijjanti lenn seen kër, dañuy dem ba seen bërëb bu liggéeyukaay, mën a am lu ñu fàggu yónnee ko seen i njaboot. Kon booy xool si ñooñ ngay xool ndimbal, foofu la nga koy xoole, mais doo xool si ki nga tollool. Te Yàlla bu dogalee lu mel noonu am nag, li ñu mën a dimbali ko mooy ñu am ñu ñu sécuriser, moo xam ay police la wala gendarme, ñu mën a fexe ba ñuy mën a dem ba ànd ak conscience tranquille. Buñ ko mënee am, kooku nag liñ ciy woo mooy sunu njiit di président AFTU. Xam nga, moom moo mën a am kaddu bu egg si état, wax ak moom ba ñuy mën a dem si jàmm di ñëw si jàmm.
Est-ce que loolu dina yomb ak dëkk bi, situation bi fu mu toll nii?
Ah, xam nga, àdduna moom lépp loo fi gis lu ne rek waxtaan la. Waxtaan si lay lépp di gindinti ko. Mais xëy na réeroo yu am yee ak pëccoxoo yëpp, ñàkk a toog si taabal ji wax la rek. Mais bu ñu waxtaanee rek solution am. Ti réew mi dafa am lu ci rax loo xam ne lii man daf may yéem. Gis nga li may wax nii, waa ji nii, Ablaye mii, man maa ngi nekk si tata yi fin 2010. Bi ma ñëwee, man ak moom ñoo nekkandoo woon 64, mu yor oto patron bii mu yor nii tey mu tàkk nii. Moom kii ñuy wax policier la. Ñoo nekkandoo woon 64 fin 2010. Ñu nekk fa ba Yàlla dogal, comme nun réseau bi nii ñuy doxee nii, léeg-léeg sa patron day am feneen beneen oto, fu ñu la yóbbu rek fa ngay dem. Yàlla dogal dem na 68, nekk na 60 81, ba ni Yàlla dogalee ñu bokk nekk fii continuer 65. Ndax man sama président bi nekk GIE Waalo, moom mooy sama patron man. Oto bi mu am fii 2012 la wàcc, moom laa yor ba fi may wax ak yow nii, ñu essence ko yóbbu ko beneen ligne. Depuis booba ak léegi, kii bu mu ñëwee fi la ma fekk, jóge si beneen.
Léegi en tant que président fii nii 65 bi, yéen yan taxawaay, yan matuwaay ngeen jël ak li nga xamante ne xew na depuis démb fi nga xamante ne moom moo di Yaraax, to am seen koo xamante ne moom da cee bokk, mu laal ko lool, muy chauffeur bi ak receveur bi? Yan taxawaay, yan matuwaay ngeen ciy jël instant yi?
Suñu matuwaay mooy nun gis nga ni ñu rassemblé woo toog, parce que nun foog ñu xam fi ñu jëm ak lu ñu mën a gérer suñu kaaraange ba ñuy mën di dem ak a dëkk.
Maanaam solution bi moo di yéen ñëpp da ngeen toog, ngeen ne yéen doo leen dawati tant que gérer wuñ leen ba pare, xool nan lañ leen di boole ak ay gendarme wala ay policiers.
Non, man maanaam li ma bëgg a wax mooy, tey xam nga liy tax fi mu ne nii ñuy taxaw suñu taxawaay bii mooy dafa am bakkan yoo xam ne da cee loru. Kooku daanaka dëj la ci nun. Avant ñuy wax waxu matériel ak daw. Loolu lu ñuy jëkk a toog xool ñi nga xam ne ñi tey fi mu ne nii, parce que fenn fu ci nekk ñi ngi jéem a xool ñi nga xam ne yaboo oto bi yaboon na leen, te ñenn ñoo xam ne ñii xam nañ leen ci, ñu xool ba xam ñooñu ñan ñooy seen mbokk, xam nga, ak ban gox la ñu bokk, ba ñu mënoon def jéego dem ba foofu masawu leen, ndax sunu si noonu la dal. Kon loolu moom mooy sunu jëkk lu ñuy lijjanti avant ñuy wax wax oto yi. Bu ñu demee ba toll ci nag li nga xam ne tey mooy wàllu liggéey bi, kooku dañ ciy waxtaan ak suñu kilifa yi, ñoom la seen loxo jot fenn na fi mën a wax li nga xam ne tey daañu xool ñoom seen oto nu ñuy sàmmonteeg moom, parce que doo jël ay millions def ko si sa alal nag mu yàqu si noonu.
Comme ni mu ko waxee, doo jël ay millions def ko si sa oto mu yàqu noonu. Yow, ban hôpital lañ leen yóbbu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci oto bi?
Ñoom sapeur moo ñoom fële la leen évacuer, ah, camp fële, camp Thiaroye yi.
Camp Thiaroye mooy hôpital Pikine bi.
Hôpital Pikine, waaw, fa la leen Waaw, fa la leen évacuer blessé yi quoi.
Foofu la évacuer. Waaw, parce que boo xoolee ñun gisuñu benn sapeur, gisuñu dara. Léegi ministre de la justice, ki nga xamante ne moom mooy kii, comment il s'appelle encore sax? Antoine Félix Diome, bi mu ñëwee jàkkaarloo ak yow, lan la la wax réellement?
Waaw, Antoine de, Antoine bi mu ñëwee, avant tout moom dafa jaale ñi nga xamante ni génn nañ àdduna. Daf leen a jaale seeni mbokk avant tout quoi, si ndigalu njiitu réew mi. Bon, après mu lancé fa un message, wax ni Sénégal ñun ñoo ko bokk, muy parti au pouvoir, muy parti opposition, ñun ñëpp ay sénégalais lan. Kon Sénégal dara jëru fi yenn yi, ndaxte ñi def loolu, ah, mën na am seeni mbokk nekk si biir oto ba te duñ ko xam ba tax ñu def loolu.
D'accord. Démb est-ce que nelaw nga? Démb est-ce que nelaw nga?
Waaw, man bon, affaire bi bon daf ma metti, daf ma metti tellement que daf ma metti. Li ma si metti mooy ñi si génn àdduna. Loolu moo ma choqué. Man matériel bi choqué wu ma, ndax loolu alalu àdduna la. Man sama bopp garaaw, samay blessure amul problème, mais ñi si décédé, man ñooñu ñoo ma metti. Nga seetaan benn nit ah, ñu taal ko nii, muy tàkk di tàkk ak tàngaay ni mu mel, ku xam tàngaay doomu aadama tàkk si sa biir oto ba xëm. Non, kooku ku mu naqariwul rek, yow doo nit quoi. Nga gis image bi, xool leen, nga xool ni ñii ay doomu aadama lan comme yow, Yàlla teg leen nattu bi. Loolu ku mu mettiwul rek dara du la metti. Te man ab julit laa, man mënuma rey sax melentaan, ndax aw ma xol boobu noonu. Rawatina nag doomu aadama boo xam ne da nga jàkkaarloog moom muy tàkk, mënoo am fenn foo jaar pour sauver ko, mu tàkk ba jeex si loo xamante ni yow yaa ko yaboon di ko yóbbu. Xam nga, nga amoon yéene wàcce ko mu dem ñibbi sa këram, Yàlla suñu borom dogal lii, dina la metti quoi, dina la metti. Man loolu rek man moo ma metti si affaire bi quoi.
Macha Allah, dégg ngeen, loolu moo ko gën a metti ci àddunaam, ndax loo xamante ne tey jii nii dafa nekk loo xamante ne dafa jaaduwul, nekk loo xamante ne tey jii sénégalais ñëpp ñu ngi koy mettitlu, muy ay doomu aadama yoo xamante ne dafa jàkkaarloo ak ñoom ñuy tàkk ba jeex. Nee na bi mu tëddee démb nelawul. Kon nag chauffeur bi ñu naan policier la, du policier, commandant la, du commandant, moo ngi nii, chauffeur la, yàgg na ci oto yi bu baax a baax, yàgg na tamit nekk chauffeur, yàgg na nekk conducteur. Ñu ngi fii nga xamante ne moom moo di Jaxaay, fii lañ ko ñëwoon fekk si di am ak moom laaj ak tontu, di leen di wax beneen yoon incha Allah ak keneen. Léegi bu fekkee ne mun nañu présenter, waa gis nga badge conducteur baa ngi nii. Ça veut dire que moom nekkul policier, moom conducteur la, te mu ngi ci pendant des années et des années. Waaw, mu ngi nii, preuve baa nekk nii, ñu ngi nii toog ak moom, exclusivité ñun ñoo ko am. Ah, léegi Ablaye Diop, ñu dégg ñu naan fu mu nekk nii y a trois morts, ñi naan quatre morts, ñi naan cinq morts. Ñaata morts moo ci am réellement?
Deux morts sur le coup. C'est incendie bi sapeur yi fayee ba affaire bi dal, si leen découvrir ni oto bi am na deux morts. Man da ngay xool rek xam ne ñii ay nit lañ si seen image quoi.
Mais si diggante bi amaatul yeneen?
Non, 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 deux morts daal lañ découvrir. Ñi nekk hôpital moom, bon, actuellement nii xamaguma si ñoom si lu nekk quoi, mais en tout cas daal sapeur moo leen évacuer, moo leen yóbbu quoi.
Waaye jaaduwul woon tamit nga dem hôpital nga xooli sa kii, sa ñooñu nga xamante ne ñu ngi hôpital te am ay blessés?
Waaw, parce que ñu ngi doon gëstu ñoom pour ñoom ban hôpital lan ne, mais xamaguñu woon exact ñoom ban hôpital lan ne quoi. Waaw, après si lan découvrir ni ñoom Camp Thiaroye la leen yóbbu. Man si loolu sax benn sapeur moom moo ma expliqué loolu quoi, moo ne ma ñoom camp Thiaroye lañ leen yóbbu quoi, affaire yooyu noonu xam nga.
Ok, yaay booy, nuyu nan la.
Ñu ngi lay fay.
Noo tudd?
Na koy aaw.
Yaay booy, noo dundee situation bi nga xamante ne sa doom tey jii nii mën naa wax ne yéen a bokk fii nii, nan nga ko dundee?
Metti rek, metti rek lan ko dunde ak mu dinu métti, dinu naqarlu, di ko naqarlu.
Soo ñëwee fii tey, xam nga ne yaa ngi fekk chauffeur sépp a ngi nii toog. Li nu gën a metti, tuumaal bi ñu ko tuumaal ne policier la, te du policier, moo gën a tàng sunu xol. Ndax nga jël oto dem di liggéeyi, yëpp ay doomi jàmbur, Yàlla def ñu fekk la fa, agressé la, lakk oto bi, ñu wëlbatikuwaat tuumaal la ne kii policier la, dañ koo yónni. Loolu moo gën a tàng sunu xol. Ñi nga gis ñu taxaw fi ñii ñëpp, kenn ku ci ne naqar nga yeewoo tey, ñëpp naqar lan yeewoo. Dañuy santaat nag Yàlla, ndax mën naa gën a demee nii, ndax kun dugg sa oto taal ko, mën nga caa dee wala leneen mën la caa dal. Ñun nag waxi ay policier laak ay gendarme laak ay yooyu ñun concerné wuñu.
Waaw, mais loolu est-ce que du situation dëkk bi moo tax ñu wax loolu, ñu ne nguur bi ñoom ñooy def lii ak yéen?
Waaw, loolu moo fi ne, ndax li nit ñi gis ci xaw ma ne ko gune yi waxee TikTok bi, kenn ku nekk rek da ngay jéem a taqal sa morom, mais nag weddi gis bokku ci. Mi ngi toog, xam kii xam nga ne policier la wala gendarme la. Kon loolu rek doy na. Lii nag du dara lu dindi tuuma, ndax nit ki bu la tuumaalee da ngaa war a weddi tuuma ja. Kii du policier, du gendarme, chauffeur la. 14 at ci ren ñu ngi bokk nekk fii muy dawal. Soog sax ma sus ko koo wax ne da koo def. Kenn mësta ñëw ne jàpp nu ne dañ koo jàpp. Policier nag dina jàpp chauffeur, waaye monsieur su koo jàpp ci leneen loo xam ne nekk loo xam ne rek du lu jub. Mësu fee def benn dëgg dëli, mësu fee def benn daga. Lii nag Yàllaa ko indi. Kon buñ ko tuumaalee naan dañ koo fay ak dañ koo def nii, kooku moom du ko saf. Kii daal, nun daal amuñu lenn ci TikTok boobu nit ñi wax ak soow, amuñu dara lu naqari, ndax xam nañ ne amul. Te fii kenn liggéeyu fi tey. Képp kuy dawal ba ci 52 bi, ñëpp a ngi taxaw di ko métitlu, ba ca 70 ba ca 84 ba, ñëpp a ngi koy métitlu. Kon xam nga ne kooku mënta nekk policier. Da ngeen a guddee ñëw, mais ñi fi ñëwoon ci suba fi lañ fekk safoor yëpp ñu daje fi. Tey benn oto dowut, yéen a ngi gis oto yi. Kon xam nga ne kooku du policier. Kon nag jooju wax noonu concerné wu. Li ñu ñaan Yàlla daal, yal na ko Yàlla yemale fii, te Yàlla sàmm mboolem kuy yor oto di ko dawal fii. Yal na la Yàlla sàng sutura, yal na leen Yàlla defal jàmm, te lii Yàlla ba mu fi amati ci ñoom, ndax ñoom la gën a naqari. Ku sañoon di nga dawal ba bàyyi dawal, doo rey nit, doo gaañ nit, doo def dara. Kii nag nit ku baax la, jàmm lay am, waaw.
Macha Allah, moo ne nit ku baax la, jàmm lay am. Dégg ngeen témoignage yi nga xamante ne maire bi def na ko ak président conducteur yi. Kon nag ñu leeral seen bopp yi ne kii du policier, du gendarme, du dara lu dul chauffeur la. Yàgg na ci te mu ngi daan dooleem, te mosu see am benn problème. Kenn fayu ko, kenn fayaani ko. Chauffeur la, conducteur la, Tata fi nga xamante ne moo di 65 bi. Merci beaucoup.